Allo Buzz mooy sunu chaîne préférée, kon aboneel ngir ngay mën di jot suñuy information en temps réel.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi safoo di seetaan Allo Buzz, daleen ak jàmm si seen actualité du jour. Tey seen actualité du jour dañu koy dooree ak Viviane Chidid Ndour. Moom mi leen nag daal dina yëkki ay kàddu gannaaw ba mu jàkkaarloo ak animateur bile di woo ci turu Pape Cheikh Diallo ci ab waxtaan boo xamante ne nii rek Sekk nañu ko ñoom ñaar. Moom waykat bile daal dina xam ne ni jamono jile fi mu toll mooy ku ko wax lu ñaaw mu yóbbu ko si yoon, ndaxte du mayeti kenn koo xamante ne nii rek day yëkki ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddam, te la muy wax defoo ko dara wala tooñoo ko, di yëkki ay kàddu wala sax bëgg yàq der rek tax muy def mbir yi ni mel. Moom mi leen nag nee na du mayeti loolu kenn. Loolee nag di ay kàddu yi la ren di Jolof Band gannaaw ba nga xamante ne ni sax yemul ca loolee, mel ni ne daal di nay àdduwaale jëmale ci ki nga xamante ne ni moo di ex njëkkeem bi la di woo ci turu Aby Ndour. Moom waykat bi di Viviane Chidid Ndour nee na amul temps di fay benn influenceur wala kenn koo xamante ne ni rek ñi ngi ci réseaux sociaux yi di leen fay pour ñu yàq nit wala sax di yëkki ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddu nit. Loolee nag nee na amul temps bi, te it nee na moom day sàmm li nga xamante ne ni moo di image am. 1999 ba léegi mi ngi sàmm li nga xamante ne ni moo di image am, kon nag du léegi la koy daal di yàq. Loolee nag di ay kàddu yi kii di Viviane Chidid Ndour gannaaw ba nga xamante ne ni sax ci fàttali moom mi lee la mu joteeloo nag ki nga xamante ne ni moo di Aby Ndour waral mbir mi ni mel. Ñu gis ab vidéo bu yàgg boo xamante ne ni sax kii di Aby Ndour moo ko daal di amaloon, muy souhaiter joyeux anniversaire jabaru Bouba Ndour. Ñu bari jàpp ni day gaaruwaale ki nga xamante ne ni moo di Viviane Chidid Ndour, ndax lu tax jénnul daal di koy félicité ci boobu lépp raaya ba mu jëlee foofe ci diwaanu Kigali. Ñu bari jénnoon nag ci ay influenceur di jëlal part ki nga xamante ne ni moo di Viviane Chidid Ndour. Moom Viviane Chidid Ndour nag ba mu jàkkaarloo ak animateur bi la di woo ci turu Pape Cheikh Diallo, daal di nañ koy xamal ni moom amul temps di fay benn influenceur wala kenn koo xamante ne ni rek ñu ngi ci réseaux sociaux yi pour ñu yàq nit. Nee na loolee amul temps, ndaxte moom day sàmm li nga xamante ne ni moo di image am, te 1999 ba léegi mi ngi koy sàmm, kon nag du jamono jile la koy daal di yàq. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ni moo di woykat bi la di la ren di Jolof Band, mel ni ne sax day tontuwaale ki nga xamante ne ni moo di Aby Ndour ci li nga xamante ne ni rek jot na fee xew. Moom Aby Ndour gannaaw ba nga xamante ne ni rek daal di na yóbbu influenceur yu bari ci yoon, daal di leen di plainte, mu nekk nag mbir mu doy waar. Mel ni ne sax moom Viviane Chidid Ndour ci loolee la bëggoon a profité waale daal di ci wax jëmale ci li nga xamante ne ni rek moo xew ci diggante influenceurs yi ak ki nga xamante ne ni moo di Aby Ndour. Mu jàppoon ni sax ki nga xamante ne ni moo di Viviane Chidid Ndour moo daal di fay ñi nga xamante ne ni ñoo di influenceurs yi pour ñu jënd di ko yàq. Loolee nag Viviane Chidid Ndour nee na amul temps boobee di jënd di fay ay influenceur ñuy yàq ni, te it moom nee na du mayeti kenn koo xamante ne ni sax day jënd di wax lu ñaaw ci ndoddam, te it ku ko wax lu ñaaw mu jënd daal di ko yóbbu ci yoon. Loolee nag di ay kàddu yi Viviane Chidid Ndour ba mu jàkkaarloo ki nga xamante ne ni moo di Pape Cheikh Diallo ci ab waxtaan boo xamante ne ni rek sekkoon nañu ko ñoom ñaar ñi le. Ñu daal di àddu wax ci beneen woykat bi lee di woo ci turu Wally Seck ak ki nga xamante ne ni sax bàyyi la ci moom di woo ci turu Kéba Seck. Moom jamono ji lee nag mi ngi amal la nga xamante ne ni sax moo di ab tournée européenne, moom mi lee di Kéba Seck. Waaye ñu gis ki nga xamante ne ni moo di mbër bi lee di woo ci turu Boucher Ketchup. Moom mi lee nag ku ne xam na ni ni mu mel ci Wally Ballago Seck. Gannaaw ba nga xamante ne ni sax tase naa kii di Kéba Seck foofee ca tournée européenne yi rek, ñu gis ki nga xamante ne ni moo di Boucher Ketchup di wax ni rek moom bokkul ca Faramareen, xëy na moom mi lee di Kéba Seck ca Fara Nduureen la bokk wala sax ca Fara Njuufeen. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ni nag moo di Boucher Ketchup, mu mel ni sax day bëgg a wax ak ki nga xamante ne ni moo di Wally Seck, ndax ku ne xam na ni Boucher Ketchup fa mel ni luy Wally Ballago Seck di def neexu ko, ndaxte rek yàggul dara booloo ba nga xamante ne ni rek toppoon nañ Faramareen bi leen ca marché Pikine boobee nga xamante ne ni rek ab fan sa moo doon inauguré lii di ab boutique. Moom mi lee di Boucher Ketchup génn di wax ni rek dañ leen a fay xaalis sax ñuy topp ki nga xamante ne ni rek moo di Wally Seck. Waaye ñu gisaat ko ba mu tase ki nga xamante ne ni sax bàyyi la ci Wally Seck di wuyoo ci turu Kéba Seck foofee ca tournée européenne ba muy amal rek, mu daal di koy xamal ni moom mi lee bokkul ca Faramareen, xëy na ca Fara Juufeen la bokk wala sax ci beneen fara la daal di bokk. Lu leen nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ni moo di mbër bi lee di woo ci turu Boucher Ketchup. Mu mel ni ne sax moom toujours day bañ a ànd ak ki nga xamante ne ni rek moo di Faramareen bi lee di woo ci turu Wally Seck. Wax ci leneen mu di wàllum politique, mu mel ni ne coow li fi doxoon ci diggante ministre du tourisme bi lee di woo ci turu Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne ni moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko, mel ni ne daal di nañu koy dekkilaat. Mu mel ni ne sax 4 fan ci weeru janvier atum 2024 dañu war a jàkkaarloo foofee ca Cour suprême, mu di ministre du tourisme bi le ak ki nga xamante ne ni moo di leader Pastef bi le. Naaw ba nga xamante ne ni sax moom leader Pastef bi le moo daal di dugaloon li nga xamante ne ni moo di ab recours foofee ca Cour suprême ngir li nga xamante ne ni rek moo di décision ba cour d'appel jëloon gannaaw ba ñu ko daanee li di 6 mois yoo xamante ne ni rek sursis la ak 200 millions yoo xamante ne ni rek lii di ndàmpaay la ngir mu daal di koy jox ki.
Ki nga xamante ne ni rek moo di ministre du tourisme bi le. Waaye mu mel ni ne moom mi lee Sonko àndutoon ci li nga xamante ne ni moo di boobu lépp décision ak ñi nga xamante ne ñoo di ay avocat am, tax ñu daal di dugaloon ab recours. Ñoom ñi leen nag li ñu bëgg mooy recours boobee Cour suprême daal di koy annuler le 4 janvier 2024. Waaye sax mu mel ni ne li nga xamante ne ni mën na see fekk leader Pastef bi lee di Ousmane Sonko mooy li nga xamante ne ni moo di candidature am ci yile élection présidentielle yu 2024 si daal di compter bu baax a baax, gannaaw ba nga xamante ne ni sax moom mile bu fekkee ni li nga xamante ne ni moo di boobu lépp décision kii di Cour suprême annulé wu ko, mën naa bañ a bokk ci li nga xamante ne ni moo di élection présidentielle yu 2024 yi le. Kon nag ay avocat yu Ousmane Sonko dañoo war a def seen kéemtalaay kàttan, def lépp pour boobu lépp décision xamante ne ni rek cour d'appel jëloon na ko ngir ñu daal di koy annulé, ndaxte rek bu ñu ko daal di annulé wul, loolee mën na tax kii di leader Pastef bi le di Ousmane Sonko du mën a bokk ci yile élection présidentielle 2024. Mu nekk nag mbir mu doy waar, gannaaw ba nga xamante ne ni sax ci fàttali moom ministre du tourisme bi la lim doon toppee njiital Pastef mooy li nga xamante ne nii moo di diffamation, maanaam yëkki ay kàddu yoo xamante ne nii rek tuuma yoo xamante ne nii dara amu ci, daal di koy teg ci ndoddam, tax mu daal di ko woon yóbbu ci yoon. Ñoom jamono jëlee nag boobu lépp décision la ñu bëgg Cour suprême daal di koy annulé. Ñu war a jàkkaarloo le 4 janvier bile ci atum 2024 jëm ci ñaar ñi le mu di Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne nii rek moo di Ousmane Sonko. Loolee nag di compter bu baax a baax ci les élections présidentielles yu 2024. Ñu jàpp ni sax bi lépp dossier mu di dossier Mame Mbaye Niang bi moo gën a graaw sax dossier Adji Sarr bile, ndaxte bii day joué ci candidature am bu baax a baax ci yile élection présidentielle yu 2024. Wax ci Yaa Awa Rassoul, moom mi leen nekk koo xamante ne nii sax ràññee nañu ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni alxayri daal di nay jëpp naaw ba nga xamante ne nii rek gis nañu ko mu daal di sol robe de mariage. Ñu bëri jàpp ni sax daal di nay marié, waaye ñeneen ñi jàpp ni sax day amal li nga xamante ne nii rek moo di shooting, comme ni ko artiste woykat bi la di woo ci turu Queen Biz nu mu ko defee woon ak ñeneen ñoo xamante ne nii sax gis nañ ñu daal di koy def, ku ci mel ni kii di Bàcc Masamba. Moo tax nag leeragul ndax kii di Yaa Awa Rassoul dafa daal di marié wu, gannaaw bi nga xamante ne nii sax précisé wu lii di madame moom mi nga xamante ne nii sax ñu bëri ñu ngi doon xaar lii di mariage am. Ñu bëri jàppoon ni sax kii di Sidi Diop moo koy daal di takk, waaye mu mel ni ne bu fekkee ni mariage bi daal di nay am, ñu ngi koy souhaiter heureux ménage. Bu fekkee nag leneen la, ñu ngi koy wax bonne chance. Moom mi lee di Yaa Awa Rassoul nekk koo xamante ne ni ràññee nañu ko bu baax ci Sénégal, ba nga xamante ne ni sax daal di nay bokk ci ay série yoo xamante ne ni sax ràññee nañu ko bu baax a baax moom mi lee. Waaye leeragul ndax moom mi lee dafa daal di marié wu, gannaaw ba nga xamante ne ni rek gis nañu ko mu daal di sol robe de mariage. Bouba Ndour daal di na ci àddu soxal meeru Ndakaaru bi lee di woo ci turu Barthélémy Dias, gannaaw bi nga xamante ne ni rek daal di nañuy jàpp le 22 décembre mu war a dem wuyu ji foofu ca Cour suprême, mu di meeru Ndakaaru bile. Gannaaw bi nga xamante ne ni rek moom Bouba Ndour la mu gis nee na bilép dossier mujj fenn, ndaxte ki nga xamante ne ni moo dox dialogue bi di meeru Ndakaaru bile, moom mi nga xamante ne ni rek moo daal di dox bilép dialogue national bi fi amoon matul sax 7 weer ci ginnaaw, te bilép dialogue bi ko taxoon a jóg ko mooy jàmm wala sax élection présidentielle yu 2024 yi la ñu jëm, mu di bépp candidat wala sax képp koo xamante ne ni rek bëgg nga bokk ci yile élection, ñu daal di lay bàyyi nga daal di bokk, maanaam élection yoo xamante ne ni rek day daal di inclusive. Kon nag bi lépp dossier maanaam dañu ko teg ni le rek, waaye du mujj fenn, ndaxte moom Bouba Ndour nee na ñàkk déggoo amul ci diggante meeru Ndakaaru bii di Barthélémy Dias ak pouvoir bi. Gis-gisu ki nga xamante ne ni moo di Bouba Ndour ci li nga xamante ne ni rek daal di nañu koy dekkilaat, mu di Barthélémy Dias dossier ak ki nga xamante ne ni rek moo di Ndiaga Diouf, mu war a dem wuyu ji le 22 foofu ca Cour suprême soxal mbir mi ni mel. Divorce yu bari yi nga xamante ne ni rek daal dinay am ci atum 2023 bi lee, ñi nga xamante ne ni sax ràññee nañu leen bu baax ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni ne sax ki nga xamante ne ni moo di Astou Dione, moom journaliste bi lee, ak nga xamante ne ni sax moo ko takkoon mu di Cheikh Yérim Seck, gannaaw bu ñu daal di tàkkali ko seenu mariage boobee yàggul dara ak ki nga xamante ne ni moo di Ndeye Ndiaye Banaya, moom fecckat bi le yàggut ak dara ak nga xamante ne ni moo di jëkkëram jile, ak ku ci mel ni tamit kii di Ndaxteloo ak Mario, ak nga xamante ne ni moo di Kumba mu ndaw, moom tamit mariage am yàggul dara ak ki nga xamante ne ni moo di Rita, moom tamit mariage am yàggul dara ak ki nga xamante ne ni sax moo di Pendo Guissé, moom tamit daal dinay divorcé. Mel ne divorce yi daal dinay bari lool ci atum 2023 bile. Wax ci leneen mu di artiste bile di woo ci turu Mia Guissé, moom mi le nag mu mel ni ne daal dinay àddu jëmale ci ay fansam, maanaam ci solin bi nga xamante ne ni rek mi ngi koy sol, gannaaw ba nga xamante ne ni rek ñu ngi koy daal di jubanti ci yooyu les solin. Mu mel ni sax neexu leen, gannaaw ba nga xamante ne ni na loolee am na. Moom mi le nee na bañul koo xamante ne ni rek da koy daal di jubanti bu defee loo xamante ne ni rek du yoon, waaye dañ ko koy waxee ndànk. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ni rek moo di Mia Guissé, gannaaw ba nga xamante ne ni rek solinam ñu bëri ñu ngi ci àddu di wax ni rek dafa daal di soppeeku.
Ko gannaaw ba nga xamante ne nii rek moom daal di divorcé booba léegi ñu gis nu ko neex lay daal di sole, waaye moom mi leen nee na nangu na ko jubanti, waaye dañ ko koy waxee ak ndànk. Mu di ay kàddu yu mu yaa gisee. Adamo daal di ne yëkki ay kàddu jëmale ci kii di Ndella Madior Diouf, mu di kër gi nga xamante ne nii rek dafa yor ay xale yoo xamante ne nii rek da leen di toppatoo. Moom mi ne nag di Adamo, gannaaw ba nga xamante ne nii rek gis nañu ay image yoo xamante ne nii rek daal di nañu koy génne ci boobu lépp kër, nekk kër yërmande yoo xamante ne nii rek dañ fa yor ay xale yu ndaw. Moom mi ne nag di Adamo nee na ki nga xamante ne nii moo di Ndella Madior Diouf day business wala sax day ut xaalis ci mbir yi ni mel. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne nii rek moo di Adamo, gannaaw ba nga xamante ne nii rek génne nañu ay image foofee ca kër googee, jàpp ni sax am na ay xale yoo xamante ne nii rek duñ leen toppatoo comme na mu daal di waree. Te it ki nga xamante ne nii moo di Adamo nee na ki nga xamante ne nii moo di Ndella Madior Diouf bu amee gan rek lay daal di toppatoo xale yi, solal leen ay yére yoo xamante ne nii yu rëy lay doon, yoo xamante ne nii nag du ñu xam xale yi ban jafe-jafe la ñu daal di am. Loolee nag di ay kàddu yi kii di Adamo jëmale ko ci ki nga xamante ne nii moo di Ndella Madior Diouf, gannaaw ci image yooyu nga xamante ne nii rek daal di nañu koy génnee ci boobule kër di kër yërmande yi nga xamante ne nii rek dafa yar xale moom mi di Ndella Madior Diouf. Mbokk yi doon teewlu ci Allo Buzz, di la ñu leen indiloon si seen actualité du jour, di leen dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.